Dal leen ak jàmm. Procès Ousmane Sonko ak état du Sénégal ma ngay continuer di wéy ba léegi. Avocat bi di maître Bamba Cissé daal dina si àddu nag, daal di attaqué l'agent judiciaire de l'État. Moom mii nag di maître Bamba Cissé, mu ne nag dafa am ay doute yoo xam ne daal am na ko si mbir mi nga xam ne noonu la procès bi di doxee. Moom maître Bamba Cissé muy àddu nag di wax que ne nag maanaam dafa gis ñoo xam ne dañoo dangereux lool te nag dañoo prêt ngir nag éliminer ab homme de politique. Mu nekk lu doy waar. Maître Bamba Cissé di wax que ne nag xam na ne élection yi maanaam buñ si demoon, Ousmane Sonko daal di nekk candidat, jour bi nga xam ne si la élection yi di amee, balaa mi dee jot élection yi dafay terminer, dafay jeex, ndax xam nañ que ne nag nit la koo xam ne phénomène la moom Ousmane Sonko, nit la koo xam ne daal gisulu dara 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 loo xam ne mën nañ ko seetee moom mi di président Ousmane Sonko. Nekk kàddu kii di nga xam ne moo di maître Bamba Cissé, nekk avocat bu Ousmane Sonko, si jamono bi nga xam ne nag procès ba ma ngay wëy diggante président Ousmane Sonko ak état du Sénégal. Woy leen di abonné, di like vidéo yi, partagé. Jaa ngeen jëf.